Ràññee nañ leen lool si li nga xamante rek moom moo di si patriotisme ak si engagement. Maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct si Sénégal 7.com.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di rafetlu teewaay Sénégal yi fi ñëw yëpp. Ñi xam ne c'est des gens épris de justice, gis injustice bi Sénégal nekk di subir, ñu ñëw di ko xeex, di ko kaas.
Tey encore taxawaay bi lan la? Parce que la fois passée, est-ce que jàpp nañ ne marche bi njëkk bi am na conséquence positive comme ni ngeen ko bëggee woon?
Mais bien sûr, xeex moom, booy xeex ak nguur moom, da ngay persévérant rek, parce que dañ naan njëriñ Yàllaa ko yor quoi. Te boo gëmee si dëgg nga nekk rek, yow dara du la mën a delloo ginnaaw. Te Sénégalais gëmuñu, nelawuñu, xam nañ fa dëgg féetee quoi. Te ñu dañoo gëm ne ñoo ànd dëgg, moo tax xeex bi moom tànku kanam la am quoi, amul tànk ginnaaw.
Yow tamit tuumaloon nañ la li nga xamante rek moom moo di wàllum force spéciale. Déjà naka nga dundee loolu, ñu leen di tuumal wàllum force spéciale? Te ñu si bëri nee na ñoom ñooy xamuñ njëriñ.
Man moom loolu bettu ma quoi, parce que boo amee justice bi nga xam ne wala état bi nga xam ne c'est un message mensongère, dañuy fen seen askan bés bu Yàlla sax. Dañuy dégg ministre de l'Intérieur naan daa am force occulte si Sénégal, dafa ay force occulte. Armée bi ci boppam génn weddi ko, ne ko force occulte amu fi. Kon dañoo nekk justice bi dëkk bi nga xam ne nguur ñuy jël duñu wax dëgg, duñu ay waxatu dëgg. Kon lépp lu ñu jiite dañuy xam ne ay sos la, ay nar la, ay fen la, te Sénégalais xam nañ ko, waaw.
Ba léegi rek ñu ngi ak Abdou Karim Gueye Kurum Xaax en direct si Sénégal 7.com. Karim, ñu ngi lay nuyu si internet Sénégal 7 yu lay seetaan.
Ñu ngi leen taxawaay bu baax a baax. Waaw, mooy comme li ñuy def saa su ne rek. Xam nañu dañoo nekk ci réew moo xam ne moom jaay doole bi dafa jéggi dayoo. Alors je pense que lii moom mënul war a nekk, mënul weesu ni ñun jàmm lañ bëgg, mooy def autorisation normale, teg ko si yoon, taxaw manifester ci li nga xam ne mooy xew Sénégal. Parce que lii aussi, je pense que jot na Sénégal ay jug wax ak Macky Sall ci doomu jàmbur yi mu jàpp leen tëj ci kaso bi, di créer ay affaires yoo xam ne c'est imaginaire, di tëj doomu jàmbur yi ci dara parce que c'est des détenus politiques. Waaw, loolu daal moo waral suñu teewaay fii.
Force spéciale yi ñu commencé dégg si réew mi, wàllum terroriste, déjà naka nga apprécier mbir yooyu noonu?
Waaw, moom laa la dama ni maanaam xam nga ñun Macky Sall moom moo la gën a xam ne Sénégal amul terroriste, parce que duñ jàpp ay ku mel ni mère Amidia, maman Amidia, am ay doomam, xam nga jàpp ko tëj ko naan terroriste. Fan nga koy teg terroriste? Au nom de quoi? Force spéciale mooy lan? Mais c'est-à-dire c'est juste parce que c'est de la politique. Fekkee dafa bëgg jàpp Sonko, na dem jàpp Sonko ngi noonu tam, bàyyi ñi seen jàmm. Booy Joolaa baa ngi noonu, na dem jàpp ko. Mais bien sûr, waa jaa ngi fi, booy bi, booy Joolaa bi mi ngi këram, kër góor gi fii nii, na dem jël ko tam mañ suñu jàmm. Yow, il faut pas arrêter tout le monde. C'est-à-dire gis nga kenn mënul te téye lu Yàlla yëkkati quoi, day sonal boppam rek. Man je pense que li mu war a xam mooy, c'est-à-dire jamono ku nekk da ngay jeexal, nguuram jeex na, et que mu xam nous sommes dans un pays démocrate, mu bàyyi lii muy def parce que day perdre temps am rek. Sénégalais yi tey lañ gën a déterminé wu. Sénégalais yi jiwoon jàkkaarloo Ablaye Wade ñoo jug jàkkaarloog moom. Force spéciale, terroriste, il perd son temps. Su fekkee dafa bëgg ku mu jàpp, na dem jàpp Ousmane Sonko, moo ko tax a jóg, na dem jàpp ko.
Déclaration Ousmane Sonko si candidat à la présidentielle 2024 yu ñu jëm incha Allah, gis nañ ne ñoom ñee nañ Ousmane Sonko du déclaré candidature am, alors que mu ngi nekk si loxoy justice, dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Karim, ban gis-gis nga am si loolu noonu?
Non, man dama ni sérieusement bëggatuma benn journaliste ma ko waxee Adji Sarr quoi. Man bëggatuma ko, dama koy wax, wax naa ko loolu si benn plateau, que ça soit la dernière fois journaliste di ma waxati waxi Adji Sarr. Bëggatuma ko, kafuma si quoi, kafuma ci, réew ma si. Voilà, parce que ñun mënuñu ñàkk fayda ci biti, ñàkk poste, ñàkk fayda, mënuñu ko nag. Voilà, kon man li ma am pour wax daal mooy mu xam ni Ousmane Sonko candidat la, te day nekk candidat, te kenn du ko tere nekk candidat, te candidat askan wi la. Te problème Ousmane Sonko, candidature Ousmane Sonko, c'est pas le problème de Pastef, problème peuple sénégalais bi la. Ousmane Sonko candidat peuple sénégalais bi la, du ay affaire Pastef. Lii du Pastef moo koy réglé, ñun peuple bi ñoo koy réglé suñu bopp. Man je suis pas de Pastef, kii n'est pas de Pastef, te ñun Ousmane Sonko day nekk candidat by force. Loolu dafa leer, te moom mënul téye Ousmane Sonko, day perte temps am rek. War nañ ko ko wanaat ko ko, donc il ne fait day sonal boppam rek quoi.
Sa diggante ak Ousmane Sonko bëri na ci doon ruumandaat na yaa Ousmane Sonko da ngeen am problème, parce que gisatuñ la si yenn lieux de manifestation yi yom seen. Lan ngay tontu si loolu?
Non, loolu ay xalaatu nit ñi la rek, mais man musuñu am solution bay am problème maak moom. C'est un candidat comme tout autre candidat sénégalais la, politicien la, indi pour idéologie bu ñu gëm, mu fekk ñu si ñu ànd ak moom doxal Sénégal. Amul leneen. Bu ñu amee suñu xaar dañ koy wax. Keneen ku am loo gis ya sa problème, mais ñun bu ñu amee lu ñuy wax dañ koy wax, point. Jaajëf.
Merci beaucoup Karim. Mu nekk Abdou Karim Gueye Kurum Xaax, mbokk internet bu Sénégal 7.com yi ñuy seetaan si place de l'Obélisque. Également si fàttali leen ne la manifestation, elle est encadrée par les forces de l'ordre, lu si mel ni la police nationale. Donc Ahmed, waneel ma police bi nu mu daal di encadré rek li nga xamante ne rek moom moo di manifestation yi. Ngeen gis ñaari auto police yi di jiitu si kanam ngir encadrer tranquillement donc li nga xamante rek moom moo di donc manifestation bi, ngir rek jàmm mën a am. Donc trois auto policiers la, ñetti auto policiers la. Donc benn bi mu ngi jiitu si kanam, ñaari auto yi également ñu ngi à côté, benn bi nekk sur la voie gauche, beneen bi sur la voie droite. Donc moom ay policiers yoo xamante ni ñoom wàcc nañ rek si li nga xamante rek moom moo di sur le terrain ngir mën a encadrer bu baax a baax li nga xamante rek moom moo di manifestation. Donc mu nekk loo xamante ni donc ça montre que li nga xamante ni moom lañ commencé def, bu ñu ko continuer rek mën na indi li nga xamante rek moom moo di jàmm entre ñiy manifester waaye entre ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo di force de l'ordre yi, parce que c'est une très belle initiative, c'est une très belle chose. Donc.
Autorisé par la constitution, parce que constitution bi moom moo daal di santaane rek bu manifestation amee nañ ko daal di autorisé te ñu encadré ko. Te loolu la ñuy gis la fois passée, gisaat nañ ko tey. Donc lu muy firnde rek mooy lii nii ñuy commencé def, bu ñu ko continuer mën na indi jàmm si réew mi. Ba léegi rek, mbokk internet yi, ñu ànd ak, voilà, ñu ànd ak gaañ yi. Dégg ngeen kaddu Abdou Karim Gueye Kurum Kaq, dégg ngeen également kaddu Abass Fall bi nga xamante ne moom tamit tey jii nii may wax ak yéen teew na si li nga xamante rek moom moo di si manifestation bi. Mu ngi ñaawlu bu baax a baax nag ñi nga xamante rek ñoom la ñu jot teg loxo si réew mi injustement, comme ni mu ko waxee, rawatina nag di leen tuumal lu si mel ni wàllum force spéciale, wàllum terroriste, te jàpp na loolu yëpp amul ci réew mi. Ndax bu fekkee ne dañuy daal di jël ay doomi aadama di leen tuumal li nga xamante rek moom moo di wàllum force spéciale, dafay firndal rek cuune gi nga xamante ni donc suñu justice bi mu ngi koy nërmeel xelu askan wi, ndax Sénégal amul terroriste, Sénégal amul force spéciale. Comme mu nekk ay kaddu yoo xamante ne ñu si bëri ñoom ñoo ko xamle fi nga xamante rek moom moo di si manifestation bi. Ñu ngi ak ki nga xamante rek moom moo di Diagne Solution. Voilà, bu ñu jegesee un tout petit peu rek mu mën a jël Diagne, waaye fi mu nekkee.
Macky Sall terroriste. Police partout, justice nulle part. Police partout.
Voilà, yéen a ngi dégg noonu.
Partout.
Yéen a ngi dégg noonu, police partout.
Police partout. Justice nulle part. Police partout. Justice nulle part. Justice nulle part. Justice nulle part. Justice nulle part. Macky Sall corrompu. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Police partout. Partout. Justice nulle part. Police partout. Police partout.
Voilà, mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee ba léegi fii nga xamante ne rek moom moo di si voie bi, ñu ngi gën a avancé nag di continuer. Déjà li des rek ngir ñu àgg rond point RTS wala sax ñu àgg si li nga xamante rek moom moo di si rond point Centenaire bi, li si des bëreetul dara. Waaye nag si fàttali leen également, manifestation bi dañ kaa autorisé à un temps bien déterminé, parce que comme niñ ngeen ko gisee rek, manifestation bi dañ ko autorisé de 17h à li nga xamante rek moom moo di 16h, donc de 16h à 19h. Waaye nag déjà mën nañoo daal di informer rek ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy seetaan que ni manifestation bi waxtu bi mu ngi door bi 17h. Donc 17h jotee si la ñu rek commencé li nga xamante rek moom moo di manifestation bi. Déjà 17h35 minutes moom moo jot. Donc ñu avancé un peu xool li nga xamante ne rek moom moo di moom.
Macky Sall yow doo dëmm, Macky Sall nit njaay nga te billaahi maa ngi lay giñal ci sumay borom.
Ba léegi rek ñu ngi ak gars yi mafia kàcc kàcc. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la, Cheikh bi.
Sénégal 7.com, tey taxawaay bi lan la encore une fois?
Waaw, taxawaay bi naturellement venir soutenir sunu frères yi nga xamante ne ils sont injustement arrêtés par le régime de Macky Sall. Mu bëgg a jël doole, jël jaay dooleem, jaay leen ko. Ñun en tant que membre de la mafia, mais aussi en tant que des éléments de la société civile, on s'est dit que naturellement quoi, juste injustice bu amee, on doit sortir, on doit manifester pour faire face à ces injustices afin que ces camarades soient libérés. Parce que nag ñun gis ñëpp gis nañ, Sénégalais teg nañ ci bët lan la Ousmane Diagne def, lan la Papito def, kon le 10.